Incha Allah mbokk yi, ñu ngi war a jël suñ ñaareelu xaaj ci suratul Waaqia, war a tàmbalee ci ay 41. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ngi sant suñu boroom ci fekkeloo gim ñi fekkeloo weeru màgg wi ñu nekk tey ci ñetteelu bis bi di bisu altine bi nga xam ne sunu boroom Yàlla ca la taamu woon wàcce ci ab téeréem, donte ne xew-xew yu bari yit taamu woon na altine def ko ca. Loolu kon ba tey it day nekk ngëneel bu dugg ci biir ngëneel. Ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu jataay bi Yàlla nañu ko nangul te def ko jataay bu ñu yokk ci lépp loo xam ne dañuy jëriñ suñu wàllu àdduna ak suñu wàllu diine. Kon xam naa dañuy bàyyi ak Cheikh Ousmane mu jël ñu suñu bind bu njëkk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. أوآباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Barakallahu fiik. Suñu borom mu ne wa asxaabu shimaal, ña nga xam ne ñooy ñoñi càmmooñ. Ma asxaabu shimaal, ñan mooy ñoñi càmmooñ? Ay mbooloo may jaar càmmooñ. Fii samuum, ñoom day ñi ngi ci ngelaw loo xam ne ngelaw lu tàng jër la bay mën a bëtt der ya. Wa xamiim, ak ndox moo xam ne fa ndox di tàng di yem dem na ba yegg foofu. Wa zillim min yaxmuum, ak kere goo xam ne mi ngi jóge ci saxar bu ñuy wax yaxmuum, mel ni méngale ko ammoniac. Laa baaridin, nekkul luy aji sedd, wala karim, te nekkul lu tedd. Innahum kaanu qabla zalika mutrafin, ñoom day dañoo nekkoon lu jiitu lii doon ñu borom bi Yàlla xiiwaloon. Wa kaanu yusirruuna ala alxinsi alazim, te dañoo nekkoon di sax di wëy ci bakkaar boo xam ne bu màgg la, ca mooy shirk. Wa kaanu yaquluun, ca it nekkoon nañ di wax ne a ida mitna wa kunna turaban wa izama, moo ndax bis bu ñu deeyee ñu doon suuf doon ay yax, a inna la mabuusuun, ama ndax ñun dañ ñu dekkal. Awa abauna al awwaluun, ak ndax sax sunu bàyyee nga xam ne ñoo jiitu woon.
Qul inna al awwalina wal axirin, nel ñi fi jiitu woon ak ñi fi mujj, la majmuuna ila miqaati yawmin maalum, dees na leen dajale ci waxtu bis boo xamee ne nii bu ñu xam la ba pare. Mi ngi noonu mbokk bi ñu fi dajee démb, suñu boroom mi ngi ñuy nettali suñu mucc, ca mooy mujjug doomu aadama yi suñu demee allaaxira ba suñu boroom àtte nit ñi, ñetti mbooloo lañuy doon. Mbooloo mu jëkk ma mooy mbooloo mi nga xam ne ñoom la suñu boroom di jegeel, ñu nekk ca illiyin, ajjana ya gën a kawe, ca mooy yonent yaa cay jiitu, siddiquuna yi, shuhada ak ña sob Yàlla min as-salihin. Ñu ngi ñaan Yàlla ci ngëneelam, Yàlla nañu boole ca ñooña. Waaye mu am ñeneen ñoo xam ne ñoom day bokkuñu woon min as-sabiqin, ay defuñu woon ay jaamu Yàlla yu kawe yoo xam ne raw nañ ca ñeneen, waaye nag góorgóorlu nañu moom bala leen Yàlla santoon moom def nañ ko, léegi bàkkaar yu mag it bàyyi nañ ko. Ñooñu suñu boroom mu ne dana leen dugal ñoom it aljanna, ñu nekk mbooloo yu bari ca ñu jiitu woon ak ñu bari ci ñi nga xam ne dañoo mujjoon. Mu def ñetteelu mbooloo mi nga xam ne ñoom bi ñu jógee dañ leen a jaarale côté càmmooñ. Wax nañ la démb ni jullit dafay gaat nga. Gaat nga mooy lan? Mooy àdduna ji fexeel di bokk ci waa ndeyjoor. Lépp looy def ci lu baax ngalla waay defe ko sa ndeyjoor. Mi ngi noonu. Amma la nga xamee ne mooy càmmooñ, loolee yéeféer yi ñooy naane càmmooñ, ñooy lekk càmmooñ, ñooy jiital càmmooñ ci lu bari. Ñooñu mbokk màndarga seytaane la, ndax seytaane lépp lu muy def càmmoñ la koy defe moom. Donte ne ni bokk na it kawtéef bu Yàlla wone, soo demee ci dëkk yu bari li ñuy tuddee les partis gauche, ñu xam ci politique xam nañ ko, lu ci bari mooy communiste yi, ñoom la ñuy tuddee la gauche, ñeneen ñi ñu leen di wax droite. Ci communiste yooyu ñoom ñépp gis nañu ne dañooy weddi Yàlla, seen ndey mooy Russie ak ñamel ne moom. Loolu da ngay gis lay feeñ foofu ci ne waa càmmooñ, jullit moom di féete woog waa càmmooñ jamais. Suñu borom nee na ñooñu nag nga xam ne dañoo féete woon càmmooñ, suñu jëmee ñi ngi leen di yóbbu ci samuum. Samuum arab da ko daan wax ngelewi jaas, doonte ne ak cóola la goo xam ne soo ko bëggoon a xam rek dangay xool marmite bu yàgg a bax, nga ñëw na ko ulbit ubbi, la cay génne ci vapeur, loolu lañ koy tudde samuum, nga xam ne mën na lakk ñori say der. Waaye buñ fa jógee ci samuum boobu nga xam ne képp ku ci nekk yaa ngi doon soxlawoo loo naan, borom bi nee na ci xamim lañ leen di yóbbu. Xamim, suñu borom mi ngi ñuy wax ne yashwil wujuh, naan la goo xam ne yéefiri buñ ko tiimee seen deru kanam lakk rocceeku daanu ci biir, te fokk ñu naan ko, muy xamim boobu. Suñu borom subhanahu wa taala ne bokk na it fu ñu leen di yóbbu ci benn ker, ker goo xam ne saxaru yax moom lay doon. Ca mbokk saxar bu lëndëm ngi mel ne rek boo doon xool fii xale yi taal ay pneu ba mu lëndëm ba lëndëm, da ngay jàpp ne lii moom ay ker la. Amma yéefiri buñ demee ba dugal leen ca, ñu gis ne genre saxar la boo xam ne dana étouffer seen dënn yépp, éclaté ko. Lu bokkul ak Xamim ba nga xam ne seen butit yi lay daggate. Lenn lu jëm ci xam yax moom, ñun ñi dund Dakar am na tuuti luñ ci Yàlla wan. En 1992, mag ñi fàttali nañ ko, fii ci Sonacos benn citerne moo fi explosé. Citerne boobu explosé, kenn xamul ñaata nit la rey ca ña ko noyyi woon, kenn xamul ñaata nit la yóbbu des feebar à vie, kenn xamul ñaata garab la lakk foofu ci benn citerne rek. Waaw gaa yi, koo xam ne nag yow dañu laa jëloon dugal la ci biir citerne ba, nooy def yow? Citerne ba mu explosé rek moo jël rayon port mool huit ba kenn xamul, kenn mënu fa noyyi. Loolee mag ñi fàttaliku nañ ko, te loolu doomu aadama dong nga ko defar. Mi ngi noonu muy amuñ ak boobu. Amma la suñu borom waajal ngir ay noonam, yal na Yàlla musal ñu ci yax moom. Borom boobu subhanahu wa taala ne buñ demee jàppoon na ay ker la ndax lëndëmaay ba, waaye dañuy fekk seddul, dañuy fekk teddul. Ay teddul mooy ker la goo xam ne boo ci duggee dootoo noyyeeti, ngay étouffé. Mi ngi noonu. Lan moo waral suñu boroom ak yërmandeem dajale milliards ci ay jaamam di leen tabbal ci situation bu mel nii? Suñu boroom tontu laaj bi ci ne ñoom day ci àdduna dama leen xéewaloon ba ñu géejal. Ca loolu mbokk itamit lu ci bari ci ak cànkote ak réer mi ngi jóge ci alal ju bari. Doomu aadama yu bari buñ xesee ba am alal dañuy daal di bew, fàtte seen boroom, rawatina seen njaboot yu judd ci alal ji. Boo ko bëggee xam, xoolal xale yi juddoo Almadi, xoolal xale yi juddoo Fann Résidence, dafa mel ni duñu ay sénégalais. Xale yu jigéen ñi bu ñuy wax da ngay foog tubaab la ñuy làkk, da ngay foog ne ay tubaab tubaab ñooy wax. Ñu gën a sori diine mooy ñooñu. Lu tax? Mooy biñ juddoo fekk seen baay ci alal ju tar joojee. Loolu it ñu bari ci doomu aadama yi tey da ngay gis dañuy bu ñu amee alal daal di doon ñu beru, dëkk ci quartier yoo xam ne bëgguñu sax dégg nodd bu leen di tànqal. Loolu mbokk dañuy gis ne lu bari ci doomu aadama yi moo leen alak. Donte ne alal ak a baax, su dee ka ka yor xam na luy alal, xam kuy borom alal, ca xam ne lii kat Yàlla da ko ko nattoo kese, waaye day dem ba ko fi. Borom bi nee na giijal googu ñu giijaloon ay am lu nekk moo leen yóbbu woon ñuy sax ci bakkaar yu mag. Ca mbokk lu bari ci bakkaar bala ko doomu aadama man day am astuut. Tey jii da ngay dégg ñu naan am na ñoo xam ne ñu ngi waajal pour Bercy. Gaa yi ko amul paasu Dakar da nga xalaat dem Bercy? Déedéet. Am na ñoo xam ne nii duñ tardé Silent Night, duñ tardé jataay yu bari yoo xam ne léeg-léeg dañ naan couple bi 50 000, plat bi kaza, plat bi kaza. Ki amul paasu ndékki suba du bokk ci yooyu. Mais lu ci bari doomu aadama yi su Yàlla yaatalee seen alal, bakkaar daf leen di yomb lool, rawatina nag bakkaar yu mag ya muy bokkaale, alxins al azim, comme li borom bi di wax naan zulmun azim, ca mooy shirk bu mag boobee. Borom bi subhanahu wa taala ne beew gañ beewoon yóbbu woon na leen ba leen yeneen yi waar, ñu naan ey bu leen ñu fonto, ñun bis bu ñu dee suuf la ñuy doon ak i yax, naka la ñuy wëlbatik waat di ñu dekkalaat ñu doon ay nit ñuy dox ci kaw suuf. Waxuma dara nag suñu bàyyee nga xam ne ñoom seeni yax sax kenn gisatu ko far, sey nañ ci biir suuf bu yàgg, ñu ñuy wax naan bu ñu dee ñun ñëpp dañ ñuy dekkalaat. Loolee di saboote guñ doon saboote yonent yi ak nitu Yàlla ya. Waaye suñu borom Yàlla commencé di leen tontu. Tontu la ba mooy lan? Xam leen ne ñi fi jëkkoon, Aadama, Nuux, Idris, Huud, Saalax ak seeni xeet, ak ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw, yonent bi alayhi salaam ba baa ila yawmi diin, ñoom ñépp aji ñu ñuy dajale la ci benn waxtu, benn rendez-vous boo xam ne bu ñu xam la, donte ne xam-xam boobu kenn dong nga ko jagoo, muy suñu boroom subhanahu wa taala. Xamalu ko Jibril, xamalu ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon di mbir mu nara Yéeme lool, mbir mu nar a ñàng lool. Ndax kat mbokku doomu aadama yi, lu bari ci tubaab yi ba leen Yàlla jaamuloo Yàlla, ñu bàyyi ko fa di xalaat lu ñu amul benn xalaat. At yële ci gannaaw demoon nañ bay def ay estimation di jàpp naan kaw suuf li fi jot a jaar war na mat 87 milliards de personnes. Waaye wallaay dañuy wax lu leen neex rek. Xatta li ñuy wax tey nous sommes 7 milliards ci kaw suuf it, loolu ay wax la rek. Mbokk, Yàlla rek moo xam ñaata jaamam ñooy dund ci kaw suuf, Yàlla rek moo xam ñaata jaamam ñoo ñota jaar ci kaw suuf. Waaye gëmal ni képp koo xam ne sa biiru yaay amoon nga fa 4 mois ba Yàlla dugal ci yow ak ruux, yowmal qiyaama da nga bokk ci ñiy dekkal, suñu borom taxawal leen ñu nekk des centaines de milliards wala des milliers de milliards. Loolu ci nit ña, gannaaw ba jinne yi ñëw, gannaaw ba bàyyi ma yi ñëw, picc yaak yépp ñëw, suñu borom Yàlla subhanahu wa taala atte seen diggante. Ña nga xam ne ñooy bàyyi ma yaak picc yaak njaa àll yooyu ci des, suñu borom delloo leen ñoom ñu nekk poussière, duñ dem àjjana, duñ dem sawara. Mu des nit ak jinne, ñoom la Yàlla di xaaj ñetti parti. Ñetti parti yooyu moom lañ jot a jàng. Balaa saar bee jeex daan jàngaat naka la ñuy génne àdduna. Fii moom Yàlla won na la nu ñuy nekke àllaaxira. Balaa saar bee jeex dana la jàngal naka la ñuy génn àdduna. Mi ngi noonu, Cheikh Ousmane.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Barakallahu fiik. Suñu boroom mu ne kon summa, gannaaw daje boobe, innakum ayuha daalluun, gan yéen ñii nga xam ne aji réer ngeen woon, almukazibuun, doon aji weddi samay aaya, la aakiluuna min shajarin min zaquum, da ngeen nar a lekk ci garab goo xam ne ma nga tudd zaquum, garab gu jóge ci zaquum. Fa maali'uuna minha albutun, ngeen feesal ca del la nga xam ne mooy seen biir ya. Fa shaaribuuna alayhi min alxamim, gannaaw ba ngeen naan ca kaw lekk googe ca loo xam ne ma ngay jóge ca xamim, fa muy ndox moo fa ndox tàngaay yem ci tàngaay rek la arab di wax xamim. Fa shaaribuuna shurbal hiim, ngeen naan ca naanuk hiim. Hiim arab daana ko wax giléem goo xam ne day am feebar bu nekk ci moom, bu demoon ba tiim tey ji ak dex day naan di naan ba ne jàng-jàng rek daanu, mais du màndi. Haza nuzuluhum yawma ddin, lii day mooy lañ leen di teeroo muy seen wàccuwaay ci bisu fay ba.
Nahnu xalaqnaakum, ñun Yàlla ñoo leen bind, yéen nit ak jinne. Falawlaa tusaddiquun, ana lu tee ngeen dëggal li leen Yàlla wax? Afaraaytum ma tumnuun, ndax gisu leen la nga xam ne yéen a ngi koy sotti, muy mëni yu ba ngeen di génne. A antum taxluquunahu, ndax yéen yéen a koy jël def ko mu doon nit, nekk seeni doom? Am nahnu alxaaliquun, wala ñun ñooy jël mëni bi bind ko mu nekk nit? Nahnu qaddarna baynakum al mawt, ñun Yàlla ñoo dogal ci seen diggante ak dee. Wa ma nahnu bi masbuqin, ca ñun day nekkuñu di koo xam ne dañ koy mën a të di ko raw, kenn duñu raw. Ala an nubaddila amsaalakum, ba ñuy bañ a mën a soppi ñu mel ne yéen. Wa nunshiakum fi ma la taalamuun, gannaaw ba ñu sos leen ci loo xam ne xamu leen ko. Wa laqad alimtum nachata al ula, waaye xam ngeen la nga xam ne mooy sosin gu jëkk ga. Falawla tazakkaruun, mu ak akan an lu tee woon ngeen doon ñiy fàttaliku. Mi ngi noonu, mbokk ñi nga xam ne mooy yéeféer yi, suñu boroom bu leen dajale yowmal qiyaama, gis nañu ne dana leen gurguru ci malaaka yi yóbbu leen. Lan moo war ñu leen di mbugal mbugal yooyu? Suñu borom nee na dañoo réeroon, weddi aayey borom bi. Ca ñaar yooyu mooy ànd. Amul kenn koo xam ne nii mën naa jub ci kaw suuf lu dul ne daa jaar beneen ba pare, fekk yoon ba mu jaar dafa nekk yoon bu dul Alquran. Képp ko jub daa gëm Alquran, dëggal ko, waaye ku weddi Alquran yaa ngi ci réer. Borom boobu nag ne daañ leen yóbbu ngeen lekk ci garab bu ñuy wax zaquum. Mbokk, zaquum, donte ne boo demee ci arab yi am nañ garab yu ñuy tudde zaquum, soo ko gisee dafa mel ne ay bopp nit yu wow loolu lay génnee. Waaye suñu borom mi ngi wax zaquum ba nekk àllaxira, tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, meññeent bi muy génne day mel ne bopp seytaan. Te mbokk, seytaan yi ñu bari ci ñun gis ñu ko, waaye doomi seytaan yi, jinne rek, nit da koy gis teqali ko sagoom. Waaw, am na loo xam ne nag yow lu mel noonu ngay dagg di ko lekk. Rasul sallallahu alayhi wasallam nee na benn toq buñ jële woon ci zaquum, ñu toqal ko ci kaw suuf, waa suuf yépp kenn dootu mën a noyyeeti. Ca loolu ñoom moom la ñuy lekk. Bu ko defee borom bi mi ngi ñuy wax sa aman za xussa, digg yi muy àndal suñ leen forcé lekk ko day xotti seen put ya, xotti seen mbàq ga, xotti seen butit ya, muy zaquum. Borom boobu subhanahu wa taala nag ne daañ leen ca sarseel seen biir yi ba ñu fees dell, fa maari'uuna min xal butun. Ca mbokk, xamal ne doomu aadama yi ni ñu mel ci kaw suuf bokkul ak la ñuy mel àllaaxira. Yonent bi alayhi salaam nee na benn ba ñu yéeféer ci biir sawara dana toll ne jabalu Uhud. Aw gaa yi, kooku gémmiñ googu ni muy nar a yaatoo, jëmm ji ni muy yaatoo. Am na benn riwaay bi muy wax naan yaatoo ay mbaggam ba dana toll ne Madina ba place sangam, te foofu 130 kilomètres la, mooy yaatuwaay dënn bi rek. Su ko defee kon noonu la leen borom bi Yàlla di pompe, ñu doon ay géant yoo xam ne Yàlla xam nañ mel, doog leen dugal ci biir sawara, sarsel leen seen biire ba mu fees dell ci zaquum. Gannaaw ba nag malaaka yi diri leen, yóbbu leen ca xamim ba. Xamim boobu borom baa nga ñuy nettali feneen, wa lahum maqaami'u min xadid, malaaka yi ñooy dóor seen bopp ya, min ru'usihim la ñuy dóor bopp ya xar, ñuy tànq ci siwa xamim ya di sotti ci yuur ga, muy jaar ci put ga, jaar ci mbax ga, doog a wàcc ci suuf. Mbokk, loolu mbir la moo xam ne lu yéeme ci doomu aadama mën ko nattal la. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di wax ne lii mooy xaar waa sawara, te lii mooy lañ leen di gànnalee. Ay la gën a neex ci lu waa sawara yi fekk sawara mooy ñu yóbbu leen ñu lekk zaquum, toj seen bopp yee, nandal leen ci xamiim. Loolu mooy la fa gën a neex. Haza nuzuluhum. Mi ngi mel ne rek tey boo amoon gan guy doog a ñëw, ngay gis ne da nga ko teeroo ay boisson, ay fruits, kaza wa kaza. Haza nuzuluhum yawma ddin, lii mooy seen Wàccuwaay bis ba nga xam ne ci la Yàlla fay di jaam, fay ay jaamam. Sànq bi ñuy mujj a jàng, yéeféer yi ñu ngi naan moo ndax ñun bu ñu deeyee ba nekk poussière, nekk ay yax, naka la ñuy dekkiwaate? Borom bi ne waaw, nahnu xalaqnaakum fa lawlaa tusaddiquun. Yow bu dee ne da ngaa ne bu ma dee nekk poussière ak yax, ñun Yàlla ñoo la bindoon ba nga doon jëmm joo xam ne bi nga dee nga nekk poussière ak yax. Xanaa da ngeen a fàtte loolu? Te loolu la borom bi dox ci suuratu Yaasin: wa daraba lana masalan wa nasiya xalqahu qaala man yuxyi al-izaama wa hiya ramim. Yéeféer mi ngi fàttali fàtte cosaanam, dañuy door misaal naan waaw, ay yax yu fënax ku koy mën a dekkal? Sunu borom ne qul anshaaha, qul yuxyiha allazi anshaaha awwala marra. Neel ki koy dekkal mooy ka ko sosoon ca njëlbeen bu njëkk ba. Ca loolu it mbokk jullit, xattaa ci kaw suuf, la chaque ne ki nga xam ne moo defar portable bi, su ne mën na ci defar beneen portable, borom xel waru koo weddi. Kon suñu borom moo ñu jëkkoon ni bind ñun ñëpp. Léegi bu ñu demee ci biir suuf it, borom ba mën nañu bindaat. Moo tax mu ne maa leen bindoon lu jëkk, lu teewoon ngeen dëggal loolu? Gannaaw ba suñu borom mu ne yéen ñiy weddi ne ay yax kenn mënu koo yëkkati mu doonaat nit, xanaa xoolu leen seen cosaan. Yow nangu nga am nga doom, naam, waaw, loolu doom jooju fa mu cosaanoo mooy mëni yu ba nga xam ne nii moo génne woon ci yow. Ndax léegi nag yow yaa dem ci sa biiru soxna, ubbi fa benn laboratoire, di ko wëlbati, di ko def alaqa mudaxa, di commandé ay yax dugal ci, commandé ay cerveau, defal nerf yi des centaines de milliards de cellules, organes yi, tissus yi. Ndax yéen yéen a fekk ndox moomu foofu ngeen defar ko? Am da ngeen ko ca defee ngeen ca pare, man Yàlla maa ko fa fekk defar ko. La chaque ne Yàlla ko fa fekk defar ko. Waaw, léegi doomu aadama jële ci am ndox kese, Yàlla defar ko 9 mois après mu génn rafet lool, di jooy, am tous les membres yi doomu aadama war a am. Yàlla moomu jël ndox moomu jaarale ko ci biiru jigéen, ci pourtant mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi am du kenn xamul. Ndax Yàlla moomu war na koo mën a të doomu aadama yi nekk ci biir suuf mu génne leen ñu nekk ay nit? Laa, loolu moo ko nekkul luy të suñu boroom. Moo tax borom bi ni xam leen ne man Yàlla maa dogal ci yéen ak dee. Amul kenn kuy dee lu dul Yàlla dogaloon ne bis sangam, waxtu sangam ci nga war a dee. Heure boo xamee ne nii dee nga, suñu borom Yàlla nee na nag mënatoo maa raw. Amul lenn loo xam ne dana sanku ci doomu aadama lu dul suñu borom xam na fa mu nekk. Mi ngi noonu, ma tanqusul ardu minhum, lu suuf jël ci yéen, suñu borom nee na xam naa ko. Loolu tax yowmal qiyaama nee na bala qaadirina ala an nusawiya banaana. La nga xam ne mooy see empreinte yi nga xam ne kenn bokkulu ko ak moroomam, na seen xel dal, xatta seeni empreinte sax dina leen ko delloo yowmal qiyaama. Loolu la suñu borom Yàlla subhanahu wa taala di wax. Mu ne ne kenn mënu koo të, su ko neexee soppi ñu mel ne yéen. Ay ca loolu mbokk Yàlla nga koy def ci kaw suuf. Doomu aadama yi, suñu borom Yàlla day indi bàyyi mu dund ci kaw suuf la ko neex, mu xëy xëy may ko doom, yóbbu bàyyi, doom màgg, kenn du ko jaawale ak baayam. Koo xam ne musu koo gis, bu dajeeg moom rek du sikk sàkk ni kii doomu diw la. Ay Yàlla mi bindoon baa mu waat, loolu am ca góor ña, loolu mooy amit ca jigéen ña. Suñu borom mu ne mën naa leen ne bind ba baamuwaat leen ci kaw suuf, comme na ma leen di mën a baamuwaat it génnewaat leen yowmal qiyaama, sos leen ci loo xam ne xamagu leen nu muy demee. D'accord, ca mooy doomu aadama yi naka la ñuy dekkee, loolu xamaguñ ko. Donte ne yonent bi alayhi salaam nee na su Yàlla nammee dekkal jaam yi day wàcce ab taw. Taw boobi bokkul ak ndox mi doomu aadama xam, beneen façon ndox la. Fépp fu ñu suuloon benn mbindaafan, taw ba fekk ko fa, meññi ko, génne ko. Te mbokk xam leen ne taw mooy génne gàncax, comme niñ ko nar a jànge ci kanam. Nga noonu taw bi fekk ko fa, defaraat ko ba mel Na soob Yàlla ca jamono bi muy dee. Gannaaw ba nag suñu borom doog a joxe ordre, malaaka yi ëf, arwaax yi tasaaroo, ruux gu nekk dem dugg ci jëmmam, ci noonu la ñuy génne. Loolu la yonent bi alayhi salaam wax. Mais loolu même boo ko xamul, suñu borom mu ne waaw, sos gu jëkk gi moom xam ngeen ko, xam ngeen ne doomu aadama ba muy sosu ci ndox kese la sosu woon. Yàlla subhanahu wa taala ci diiru 9 mois wala 8 mois wala léeg-léeg sax 6 mois mu génne ko mu nekk nit. Kon nit kay heure bu ko neexee yowmal qiyaama dana génnewaat ñooñu mu dugaloon ci biir suuf. Yow mi gëm bindin gu jëkk ga, falawlaa tazakkaruun, xanaa muñ leen fàttaliku ne Yàlla mi bindoon mën na bindaat. Ah kay, loolu mooy la nga xam ne nii mooy ñaari tontu ya Yàlla jëkk a tontu, mi ngi noonu.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Barakallahu fiik. Suñu borom mu ne afara'aytum ma taxrusuun, moo ndax gis ngeen li nga xam ni yéenay nekk di ko ji ca tool ya. A antum tazra'uunahu, ndax yéen yéen a koy jël di ko màggal bam nekk am mbay, am nahnu zari'uun, wala ñun Yàlla ñoo koy màggal def ko mbay. Law nashaa'u la ja'alnaahu xutaama, suñu neexoon ñu def ko moo loo xam ne ni ay poñet lay doon, mooy lu lax ba wow. Fa zaltum tafakkahuun, ngeen sax des di aji yiimu. Inna la mughramuun, dana ay waay ñun day perte nañu. Bal nahnu mahrumuun, ay waay ñun day xañ nañu, deseetuñu dara. Afaraaytumul maa allazi tashrabuun, ma xanaa seetluwu leen ba tey ndox mi ngeen di naan. A antum anzaltumuhu min al muzn, ndax yéen yéen a ko wàcce ca kaw niir ya. Am nahnu al munziluun, am ñun ñooy aji ka ko wàcce. Law nashaa'u ja'alnaahu ujaaja, suñu neexoon ñu def ndox moomee mu doon lu wex xat. Falaw laa tashkuruun, ana lu teewoon ngeen sant seen boroom. Afara'aytumu nnaara allati tuuruun, ma ndax gisu leen sawara bi nga xamee ne nii yéen a koy nekk di ko taale. Ñu ngi noonu ca ñaari cari garab lañ daan jël di ko frotté ba safara dal ci génn. A antum anshatum shajarataha, ndax yéen yéen a sos garab googee safara di génne. Am nahnu almunshi'uun, am ñun Yàlla ñooy aji sos ja. Nahnu ja'alnaha tazkira, loolee di sawara sosee day ñun Yàlla ñoo ko def ak fàttali. Wa mataan lil muqwin, daal di koy defit ab yóbbal ñeel ña nga xam ne mooy tukkikat ya.
Fa sabbih bismi rabbika al azim, sabbaalal ci sa turu borom bu màgg bi. Fala uqsimu bi mawaqii nujum, mooy maa ngi waat, déedéet, maa ngi waat ca wàccuwaayu biddiw ya. Wa innahu la qasamun law taalamuuna azim, ca loolu day ak waat la su doon xam ngeen, nekk na waat goo xam ne waat gu màgg la. Mi ngi noonu mbokk, suñu boroom wax nañu sànq ci kàttanam gi nga xam ne képp ko ci xalaat doo xalaat ne su ma dee sama boroom dana ma dekkal. Soo xalaatee fa nga jaar ba ngay ñëw ci kaw suuf, nga xalaat ne bu dee yow yaa ngi judd 1980, en 1978 amoo woon benn trace ci kaw suuf. Sunu borom Yàlla xëy sos la à partir de zéro, jaarale la ci am ndox ba tey yow yaa ngi nii koo dóor mu daanu. La chaque ne boo bàyyee xel loolu, xam ne bis bu ma delee deeyee ba nekk ci biir suuf it, heure bu neexee Yàlla, Yàlla moomu mën na ma dekkal génnewaat ma, ndax moom lépp lu mu bëgg daf naan ko amal mu daal di am. Ñu ngi noonu, dara tëwu ko jalla wa ala. Waaye misaal boobu bu doyul ci yow mi weddi dee dekki, suñu borom mu ne xool leen li ngeen di ji ci kaw suuf, ndax yéen yéen a koy fekke foofee di ko màggal, am ñun ñoo ko def. Tey suñ caam day jël ci lu dugubam yóbbu ci àll ba di tasaare rek, di gas, di sànni, di sànni, di sànni. Mbokk, dugub yi yii ngi tëdd, yii ngi jootu, yii ngi jaar ndeyjoor, yii ngi jaar càmmoñ. Mu ji ba pare, léeg-léeg sax day fekk tawagul, da koy faraasu, léegi dem tëdd këram. Suñu borom Yàlla mooy wàcce tawam, jox ordre mboolemi pepp yi nekk ci kaw suuf ñu wëlbatiku, ñu wëlbatiku, léegi seeni bopp féete kaw ci kattanu Yàlla. Mu jox ordre suuf, suuf dégagé pour may leen ñu jàll. Ba ndax yow mi dem ci tool ba gis ñax gi doog a génn, ñaxu gerte la, dugub la wala lu mën a doon, boo koy laal muy damm comme coton lay mel. Et pourtant day ki koy ji moom bi mu dóoree larmet bi ba yëkkati loolu mu yëkkati jege ne masalan lu mat 200 grammes de sable, ca pepp bi motul sax un demi gramme. Nga jël 200 grammes de sable bi tegaat ci ko pepp bi, et pourtant 3 jours après nga ñëw pepp bi bëtt na ko ba génne ko. Gaa yi ko def loolu du suñu borom. Léegi ñax googu génn, ndax yaa ko fay fekk di ko manipuler, di ko manipuler ba mu génn ay gattax, génn ay gub, génn ay pepp, ba nga xamee ne tey jii benn pepp bi bu ko Yàlla barkeelee mën nga dem ba sarse ci lu jege 1 kilo wala 2 kilos. Ndax loolu yéene koy def? Déedéet. Garab gu mu mën a doon, mango lam, tàndarma lam, lu mu mën a doon, keroog bi nga ko jiyee, ndax yaa fekk foofu xoox ba di ko manipuler, di ko manipuler ba mu yegg fa mu yegg. Tey jii boo doon xool lu mel ni documentaire yi ci àll yi mag yi, da nga ci gis ay garab yoo xam ne daan dem 30 mètres ci kaw, 50 mètres ci kaw. Nga gis garab yoo xam ne mën na law fii lu jege kenn xamul ci ay dizaine de mètres. Ca commencement ba toq su ndaw a ndaw la woon ci xoox. Kan moo def loolu? Muy suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Kan moo ci génne gàncax gu tasaaroo googu? Muy suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Benn pepp nga génne nga jiwoon, kan moo ci génne lu jege 10 000 pepp? Suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag yow mi nga xam ne yaay bàyyi xel loolu, da nga gëm ne itamit doomu aadama yi ñu sul ci kaw suuf, bés bu soobee Yàlla mën na leen a dekkal. Looloo tax ba keroog ba mu ñëwoonee Ibrahim alayhi salaam daal di ne Yàlla wan ma nooy dekkale ñi dee woon waay. Ah Ibrahima, da ngaa gëmuta? Ah kay Yàlla, waaye sama xol laa bëgg mu dal ba dootuma am chak ndax gis naa. Mu ne ko waaw, jëlal ñeenti picc nga fexe bañ miin la, gannaaw ba nga rey leen, daggate leen, jël montagne yi wër dëkk bi bu nekk nga sotte fa saamu bu yàpp, gannaaw ba nga woo leen. Ibrahima def loolu, ba ma amee ay pigeon yar leen bañ miin ko, mu xëy rendi, dagg te yax yépp, jaxase yàpp yi, tibb teg ca montagne bi, tibb teg ca montagne bi. Gannaaw ba woo leen ni mu leen doon woowee rek, yàpp yépp jógandoo ànd ak seeni donq daje ci kaw asamaan bi, defaroo ba jekk, daa di ñëw fekk ci Ibrahima alayhi salaam. Loolu Yàlla mi ngi ñu koy nettali, ñun fekke wuñ ko, waaye automatiquement suñu borom daal di ciy teg ne Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Yow fekk wa Ibrahima bi ko Yàlla defal expérience boobu, waaye quand même laajal sa mag ñi nekk ci àll bi, bu dee yow mosoo jaar ci mbay, benn pepp dugub suñu borom nee na mën nga ko ji mu génne juróom ñaari gattax, gattax bu nekk génne la aw góob woo xam ne nii benn nga joxe woon ci lu gën a néew, Yàlla delloo la 700. Loolu kon moom la borom bi subhanahu wa taala di wax naan li ngeen di ji yéen a koy def mbay, am ñun Yàlla ñoo koy def mbay. Kon Yàlla ko def mbay muy xiiwal gu mag goo tax mbokk ñu toog fii doomu aadama yi li tax ñuy dund mooy mbay moomu ñuy mbay, suñu borom génn ci xéewal ñu cay añ di ca reer. Mburu mi ngay lekk ci mbay la jóge, ceeb bi ngay lekk ci mbay la jóge, dugub ji ci mbay la jóge. Suñu borom Yàlla xéewal ko doomu aadama yi. Mu ne moo ñu de su ma neexoon mbay moomu ma def ko mu wow koŋ, ngi noonu arsalna riya riixan, mi ngi noonu faraawhu musfarra. Su ma neexoon ma xëy xëy tool bi ñu dem bañ yaakaar ko, ma téye sab taw yónni sama ngelaw, lépp doon lu wow koŋ moxoñoo. Su ko defee doomu aadama yi luñ cee teg, ay waay ñun day tey doon nañ ñu perte, rawatina ñu gaddu ay bor. Ndax lu ci bëri baykat heure bu mbayam bu ci amee yaakaar day leb rek naan bu teret taxawee. Mi ngi noonu comme ni ngeen xamee tey Sénégal lu bari ci baykat yi, maa ngi dégg tey rek ñu naan on a prévu 12 000 tonnes ci jiw yoo xam ne dañ koy lebal baykat yi, lebal leen ay engrais, lebal leen ay machine. Donc kooku bu demee ba mbay ma am ci yaakaar lépp woo koŋ, dana yëg na moom mii perte na. Waaye gannaaw pertement ba mu perte ca lam ca jote dépensé, mahrum la ñuy tamit, mooy lañ yaakaaroon tamit amatuñ ko. Ca loolu la mag ñi doon wax larmet bu tarfati, doonoon situation yu metti yoo xam ne waa kaw gi léeg-léeg ñu dund ko, donte ne xëy na gën Ndakaaru xamul loolu, waaye nawet bu tiggi yu mbokk lu metti la lool ci baykat. Moom la borom bi subhanahu wa taala di wax naan inna bal nahnu mahrumun. Borom bi subhanahu wa taala daa di bàyyi loolu, daa di ne waaw ndax gisu leen ndox mi ngeen di naan, ndax yéen yéen a ko wàcce ci kaw nuage yi, am ñun Yàlla ñoo ko wàcce. Yow gone Ndakaaru, sa robinet yii mi ngi jóge Lac de Guiers ak la ko renforcer ci ay château d'eau. Naka lañ def ba Lac de Guiers fees ko ndox? Naka lañ def ba château d'eau nga mën a gas jot ndox, ba pompe bii sax boo gasee jot ndox? Suñu borom Yàlla mooy ki wàccem ndox ca kaw nuage am, dencal ñu ko ci biir suufam. Am déet, ni nga noonu ñun ñu leen ko dencal ci biir suuf. Loolu nag suñu borom Yàlla defal ñu muy xéewal. Mu ne su ma neexoon mboolem ndox yi nekk ci kaw suuf day wex xàtt comme ndoxum géej, day wex xàtt comme ndoxum géej. Moo ndax yéen doomu aadama yi du ngeen sant seen Yàlla, seen borom Yàlla? Axa kay, bu dee xellu nga, rawatina ki gën a war a sant Yàlla mooy suñ jamonoy tey ji. Yow xale boo fayul facture it, gis nga facture yi sa baay di fay, mooy mën nañu chaque 2 mois SONES daal di indi aw këyit 50 000 ngeen defee ci ndox mi, parce que moo la ko xëccal ca déeg ba indil la ko sa kër, nga war ko fay 50 000 ci bimestre bu nekk. Waaw, Yàlla mi nga xam ne nag moo indi processus taw nga xam ne kenn xamul nu mu demee ba yóbbu la ko kaw asamaan, wàcceel la ko ba mu mën a wàcc kaw suuf, kooku moom facture am ñaata la waroon a doon? Mi ngi noonu. Alhamdulilah, Yàlla yombal na ko. Facture ba daal mooy yégal ne xéewalu ndox ci Yàlla rek la jóge. Yàlla mooy borom ndox. Heure boo koy naan del wax bismillah, soo naanee ba pare del wax alhamdulillah, sant ci Yàlla, jël ko ci juste mesure, bañ a doon koo xam ne da nga koy yàq ka pasar pasare. Ca loolu gone Ndakaaru mënu koo xam, waaye mbokk, ndox lu am valeur, lu cher la. Jamono bi ngay toog di yàq, am na koo xam ne mi ngi ne siiw am lu mu naan. Looloo tax suñu borom indi priorité des priorités muy naan, ndax amul kuy dund ci kaw suuf di bàyyuma di nit lu dul dana naan.
Boo toogoon ay diir naanu da ngay dee. Waaye ndox ca la ñuy sangoo, ca la ñuy raxasee, ca la ñuy tabaxe suñuy bâtiment, ca la ñuy arrosé suñu tool, ca la ñuy defee di multitude ci suñu mbir yi ñu def. Waaye naan bi mooy priorité. Su ko defee nga bañ a yàq, di ko jël ci juste mesure, di ci sant sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Lii rek mooy xéewal gi nga xam ne dañ cee war a sante. Waaye it borom boobu di la won kattanam, moom mi nga xam ne moo wàcce ndox ci kaw asamaan, nga di ko naan, ndox moomu di développer sa yaram. Mooy wone it ne bis bu ko neexee dana wàcce ndox kaw asamaan, mboolem ñu deewoon ci kaw suuf, ndox moomu génnewaat leen ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Borom boobu kon loolu lay wax, mu ni ana lu teewoon ngeen sant. Léegi borom bi wax na mbay mi, wax na ndox mi, léegi nag mu des li ñuy taaloo. Mu ne xool leen li ngeen di taaloo. Ca mbokk suñu borom Yàlla ci garab yi ci nekk ci àll bi, may nañu ci ay garab yoo xam ni soo ci daggee ñaari branche, frotté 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 rek, bu yàggee safara da ciy génn. Loolu boo demoon ci waa Saalum, waa Jolof, waa feneen, ñépp mën nañ laa wax façon garab yu mel noone. Mi ngi noonu, xataa ba bantub salaan bu wow sax, ci bi ñuy xale ci àll ba daan nañ ci def expérience yu mel noonu. Loolu di xéewal gu Yàlla may ñu safara. Te xam ngeen ne safara bokk na lu gën a yombal dunduk doomu aadama ci kaw suuf. Safara ca ngay mën a lakke, di ca mën a togge, di ca mën a jëriñoo jëriñoo yu baree baree bari. Ba da ngay gis na sax yow suñ caam, suñ borom nee na mbay maa ngi nii, ndox maa ngi nii, sawara baa ngi nii, xam naa léegi ab laax mën a sotti moom, mi ngi noonu. Su ko defee loolu di xéewalug Yàlla subhanahu wa taala. Et pourtant day même li ñuy taale après loolu Yàlla ñu ko defal de. Xam naa tey da nga ne non, ñun amuñu ay cari garab yi ñuy frotté. Léegi man sama briquet la jël ma taal. Gars yi briquet boobu xeer bi ci nekk di génne flamme, kan moo ko defar? Suñu borom. Gaz bu nekk ci biir briquet bi ku ko créé? Du suñu borom. Gaz bu nekk ci bouteille à gaz bi kan moo ko créé? Du suñu borom. Ba Sénégal ñi ngi am yaakaar bu mag naan gaz bu bëri bëri trouvé nañ ko fi. Tey boo demoon ay dëkk yu bari, ay Afghanistan, ay dëkk arab yu bari, seen ressources yi gën a mag yu leen di indil xaalis mi ngi jóge ci gaz boobu Yàlla dencal leen ci biir suuf. Kon loolu di xéewalu borom bi. Almet gi ngay taal, brin ba muy àndal, phosphore ba, lépp da ngay gis ne xéewalu Yàlla la. Kon Yàlla mu ne maa leen di may li ngeen di dundee, maa leen di may ndox mi ngeen di jëfandikoo, maa leen di may li ngeen di taaloo. Loolu mu def ko ab yóbbal lil muqwin. Ca loolu mbokk mooy kaw tukkikat yu jëkk yi, booba li xewoon ci kaw suuf loo xam ne dana jaaxal gone Ndakaaru, mooy Bilal Thiam mi moom wóor na ma ne yàgg nañ ko yónni mu tibbi xal. Léeg-léeg ñu yónni leen ne demal kër yaay diw nga tibbi fa xal. Sunu maam yi daan nañ dem dëkk ba dëkk di tibbi xal. Mi ngi noonu, dëkk ba dëkk di tibbi ay xal. Léegi nag ki nekk ci tukki moom day am problème boobu. Waaye it Yàlla may ko, am na ay garab yoo xam ne ñoom xam nañ ko, boo ci daggee ñaari branche, indi sa ñax yu woyof yu sew, tiime la ko, di frotter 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 frotter, day yàgg rek mu daal di takk. Loolu kon mu ne Yàlla mu ne maa ko def mu nekk ab yóbbal lil muqwin, ñeel ñiy tukki, waaye ñay tukkeeg ñi tukkiwul ñépp ñooy jëriñoo ci xéewalu sawara boobu. Mi ngi noonu. Borom boobu nag ne ay yow julit, fa sabbih bismi rabbika al azim. Yow julit bul bokk ci ñiy sakk sakk, ñiy sikki sàkka, bal del wax subhanallahi al azim, subhana rabbi al azim. Ca mooy gëm ne Yàlla lu mu wax rek noonu la, lu mu wax mën na ko. Looloo tax yonent bi alayhi salaam ne lii def leen ko seeni rukkoo. Heure booy julli ba téye say oom, da ngay wax subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Loolu mooy la gën a gàtt ca la ngay wax. Doonte ne am na yeneen azkar, waaye la gën a gàtt ca la gën a baax mooy nga téye say oom ne sell ñeel na sama borom bu màgg bi, sell ñeel na sama borom bu màgg bi, nga xam ne moo ma bind, moo ma xéewal, moo may bindaat ëllëg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñaari kàddoo ngi nii, woyof lool ci làmmiñ, diis lool ca balance bi si penc, suñu borom bëgg ko lool, ca mooy subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim.
Subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim. Loolu kon mi ngi noonu. Muy al azim bokk na darajaam ya jalla wa ala, mboolem asamaan ak suuf am nëb la koy def yowmal qiyaama. Kon kenn xamul suñu boroom nu mu mel, lu dul rek ne bu ci saxal demee nga ne subhanallah, subhana rabbil azim. Borom boobu nag di waat, di waatal yéeféer yi, fala uqsimu. Am ñu ne fala dafa wax ne déedéet, uqsimu, maa ngi fala, maa ngi waat ay li ngeen di wax du noonu de, laa li ngeen di wax dara amu ci, uqsimu maa ngi leen di waatal. Am ñeneen ñu ne laa uqsimu dama waat sax, comme na nga xam ne arab yi daal lañ ko wax ci loo xam ne nii lu leen ñor la, dama ko waat sax, waaye pour nga xam ne lii moom dëgg la ci moom. La chaque ne suñu boroom mooy waat, ca mooy waat ci lu ko neex ci ay mbindaafonam. Moo tax mu ne maa ngi waat ci wàccuwaayu biddiw yi, ay orbite yi leen Yàlla tëralal, ñu sax fa di fa wër. Suñu borom mu ne maa ngi waat ci loolu, ca mu ne loolu day waat gu màgg la su doon xam ngeen. Innahu la qasamun azim, mi ngi noonu, law taalamun, bu doon xam ngeen. Ca mbokk ñi Alxuraan doon waxal jamono sahaaba ya, ñoom day am na luñ ca xamoon ci seeni bët woon leen ko. Amma ñun ñuy dund ci 21e siècle, suñu borom won nañ ci lu ëpp 1 million de fois la ci suñu maam yi amoon wonoon. Bi mu demee ba ubbil ñuy centrale yi, ba doomu aadama di gis des milliards d'années lumière ci kaw jaww ji, mbokk dañuy gis ne li Yàlla wax dëgg la. Boo xoolee da ngay gis ne boo doon xool univers ak sunu suuf si ñu nekk, wallahi suuf représenté wu ci benn pepp suuf boo génnee ci jàkka ji, benn pepp suuf bu gën a tuuti nga génne ko ci jàkka ji, ne jàkka ji ëppee pepp suuf bi, univers bi moo ko ëppee sunu suuf bi ñu toog. Kon biddiw yooyu ay milliards, ay milliards lañ koy wax, buñ koy wax ay kiloparsec la scientifique yi di utiliser, ay 1 suivi de 17 zéro. Loolee kon moo tax suñu borom ne lu rëy la de, li ma leen waatal lu rëy la de, bu doon xam ngeen. Waaye nag li ëpp ci li ñu xamuñu, mi ngi noonu Cheikh Ousmane.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Jazakallahu xayra. Sunu borom subhanahu wa taala mu ne mi ngi waat ci wàccuwaayu biddiw yi day ne innahu la qur'anun karim, lii day alquran ju tedd la, fii kitaabin maknuun, ci téere boo xam ne bu ñu sàmm la, bu ñu denc la, laa yamassuhu illa almutahharuun, du ko laal lu dul ñi nga xam ne dañ leen a laabal. Tanzilu min rabbil alamin, di aji wàcce go bawoo ca borom mbindaa fan yi. Afa bi hada alxadiisi antum mudhinuun, ma ndax ci wax ji ngeen di nekk doon ñoo xam ne da ngeen cay nekk di ca maslaa, mi ngi noonu di ca doon ñuy maslante seen biir bay nëbb dëgg ga. Wa tajaluuna risqakum, ngeen di def la nga xam ne mooy seen wërsëg wi, annakum tukazibuun, fayewu leen ko lu dul doon ñuy weddi seen boroom. Falawla ida balagat alxulquum, ma ana lu teewoon buñ demee ba ruux ga yegsi ci put ga, wa antum xiina idin tanzuruun, ca yéen di ci jamono jooju yéen a ngi toog di xool seen aji dee jooje. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruun, ca fekk ñun Yàlla suñuy malaaka day ñoo gën a jege, doonte ne yéen nekku leen woon di aji gis. Falawla in kuntum gayra madinin, moo ana lu teewoon bu ngeen nekkoon ñoo xam ne kenn du leen dekkal di leen fayaat. Tarji'unaha, ngeen delloo ruux googe, in kuntum sadiqin, nem nekk ngeen di aji dëggu. Fa amma in kaana min almuqarrabin, kooku di faatu bu bokkee ca ña nga xam ne dañ leen a jegeloon seen boroom, fa rawxun, ku mel noonu day dana ko teeru la nga xam ne mooy yërmaande ak raaxa, muy ak noppalu, mi ngi noonu. Wa rayhaan, dana ko teeru it xet, ay xet yoo xam ne ay xet yu neex la yu jóge ci àjjana. Wa jannatu naim, ak àjjana yi xéewal jami nar a tàbbi ji. Wa amma in kaana min ashaabil yamin, bu dee nag daa bokk ci ñi nar a féete ndeyjoor, fa salaamun laka min ashaabil yamin, yow day mucc ak jàmm ñeel na la, yow mi bokk ca la nga xam ne mooy côté ndeyjoor ga. Wa amma in kaana min ashaabi shimal, wa amma in kaana min almukazzibina dallin, wa amma in kaana min almukazzibina dallin, su dee nag daa bokk ci ñi nga xam ne dañ doon weddi, bokk ca gaayu sanku ya, fa nuzulun min xamim, kooku de wàccuwaayam mi ngi nekk ci ndox mi ñuy tudde xamim. Wa tasliyatu jahim, gannaaw ba ñu dem weer ko ci sawara bu ñuy wax jahim. Inna haada, naka wax jii day, la huwa alxaqul yaqin, moom mooy dëgg gu wér gi gu amul benn sikk. Kon fa sabbih bismi rabbika al azim, sabbaalal sa turu boroom bu màgg bi, mi ngi noonu. Mbokk, suñu boroom mi ngi waat ci loo xam ni dana ci tontu yéeféer yi, waaye jàjj ci jullit ñi. Ñu xam ne alquran ji day alquran ju tedd la. Naam, mbokku, alquran dañ koo war a teral, dañ koo war a kaweel, doonte ni boo dellu woon ci sunu maam yi, ñoom ñoo gënoon a jox cir alquran, gënoon a respecté alquran. Ndax daa ngi gis ku dund ba nekk mag, doo bëtam doog a tege cib kaamil. Daanañ dem ba sunu maam yi fii, kilifa moo daan am kaamil, ca danga daan commandé say feuille, woo ay kàng, rayal leen nag ñu bindal la ko. Su ko defee ñu naan parcelle diw am na fa kaamil, Géejawaay diw am na fa kaamil, ila axiri. Mais biñ demee ba suñu jamono tey jii, Yàlla yombal, Yàlla indi xéewal ba kaamil yi des millions de millions d'exemplaires lañ ciy def, di ko tasaari de par le monde, di ko maye. Kaamil yi da ngay gis ne fu nekk mi nga fa tasaaroo. Waaye nag loolu bu mu tax yow julit nga soofantal kaamil.
Ba di ko jël di ko utiliser ci yu nekk. Loolu mi ngi noonu, ñu ci bàyyi xel. Day gis ñoo xam ne bu ñuy dem fu leen neex, ab kaamil la ñu rocc rek teg ci tapis bi pour garder ko seeni place. Boo ko Alquran gën na kawe loolu. Su ko defee ñuy bàyyi xel di màggal téere bu Yàlla nga subhanahu wa taala màggal, innahu la quranul karim. Borom bi nag nee na mi ngi ko denc ci téere bu ñu wattu ba, ci loolu mooy laxil mahfuz ba nga xam ne fa la Yàlla recopier alquran ji, jox ko Jibril, Jibril wàcce ko sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Jamono bi muy wàcc, dara du ko laal lu dul ñu ñu laabal, ca mooy malaaka yu kawe ya, laa yamassuhu illa almutahharuun. Sunu borom mu ne innaha tazkira faman shaa zakara fi suhufin mukarrama marfuatin mutahhara bi aydi safara kiramin barara. Ca mooy malaaka yooyu Yàlla jox leen kay seen kilifa di Jibril alayhi salatu wassalaam. Ñoom dong ñoo am accès ci alquran. Seytaane yi duñ ko jege, innahum ani sam'i la ma'zulun, seytaane yi dañ koy sori. Donte ne aay bi it lu bari ci borom xam-xam yi ci lañu daliloo ne jullit day bu laabul warul jël kaamil alquran di ko jàng. Donte ne am na ñeneen ñoo xam ne ñoom dañ koo yemal rek ne malaaka yaa tax muy wax, kon jullit bu laabul it mën na koo jàng. Waaye daal liñ lay wax ñun pour mucc ci xilaaf boobu, fexeel ba alquran bu koy jël di ko jàng lu dul ne da ngaa nekk ci ngant, lu dul da ngaa toll foo xam ne il faut nga laal kaamil bi ca jàppoo mu nekk nécessité. Mais bu dee ne rek loo tàmm sa bopp, demal nga jàpp ba pare doog a jël téereb Yàlla bi di ko jàng. Mi ngi noonu. Borom bi nag nee ne téere bi mi ngi bawoo ci borom mindaafan yi, ki moom ay jaamam. Looloo tax moo leen sant ne julli leen, woor leen, aj leen Makka. Alhamdulilah, lu bari ci doomu aadama yi gëm nañ loolu. Waaye borom boobu moom jaam it moo ne ku fi sàcc dagg leen loxo, ku fi rey nit rey leen ko, ku fi njaaloo duma leen ko. Mais loolu les intellectuels moom non, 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 loolu moom mënuñu ci d'accord. Loolu mbokk di njuumte bu rëy. Borom bi moo ñu wàcceel téere bi, moo ñu bind, moo ñu moom te moo ñu xam. Lim ñu tëralal day xam ne suñu jàmmi àdduna ci lool rek la nekk avant jàmmi àllaaxira. Tanzilun min rabbil alamin. Borom bi nag ne waaw, ndax ci xadis bi ngeen di nekk di ci masla ak ñeneen ba bañ koo gëm? Te loolu ñu ne suñu borom yi nga wax ak yéeféer yi nga xam ne lu bari ci ñoom xamu nañ ne alxuraan dëgg la. Gaa yi Abi Talib ku ko gënoon a xam alxuraan dëgg la, Abi Lahab ku ko gënoon a xam alxuraan dëgg la, ca mooy Muhammad doomam la. Abi ki nga Abi Jahal kan moo ko gënoon a xam alxuraan dëgg la. Waaye ngir bañ a juuyoo ak seen xeet ak seen intérêt àdduna tax nañu bàyyi téere bi Yàlla bi. Donte ne day dal lu bari ci ay julit, lu bari ci ay julit tey mbokk, lépp lu Yàlla wax ci téere bi ca neexul tubaab bi duñ ko bëgg di feeñal. Ñu ngi noonu, duñ toog mukk ci milieu intellectuel di d'accord naan Yàlla nee na ku sàcc ñu dagg loxoom wala ku njaaloo nañ ko rey wala kaza wa kaza, déedéet. Loolu nag mbokk ëpp naa def. Alxuraan kenn du ci maslaha. Lii la Yàlla wax, julit loolu la Yàlla wax, lii la Yàlla jëflu, lii la Yàlla jëflu, da nga koy def mu jeex. Borom boobu nag subhanahu wa taala ne ay yéen yéeféer yi, li ëpp ci yéen xéewal yi leen Yàlla xéewalal yépp lan ngeen koy fay ci mooy weddi Yàlla. Taj'aluuna rizqakum annakum tukazzibuun, lenn dong ngeen fay xéewalu Yàlla yi mooy weddi ay aayam. Borom bi nag ne waaw, su dee ni yéen jàpp ngeen ne yéen a am kattan, am na lu téye woon kenn ci yéen buy dee ba ak ruuxam roccee ko ba yegsi ci put gi, ba mu yegsi ci lu ñuy wax xarxara. Yonent bi alayhi salaam ne Yàlla dana nangu tuubu jaam bi maalam yu xarxir. Foofu ruux gi ñëwee ci put gi mu ne mel na kuy xaran. Su boobaa am na lu teewoon bu ngeen amee kattan ngeen delloo ruux gi. Waaye mbokk foofu moom c'est trop tard. Li ñu man di ko xool, suñu borom mi ngi wax ci beneen aaya, marraq moo ko ñu koy fajal. Borom bi nag nee na jamono jooju day ñun ñoo gën a jege. Na am Yàlla jege na ko ci xam-xamam, ci kattanam, ci surveillance am, waaye malaaka yi borom bi ñoo gën a jege seen néew boobee. Jamono bi médecin bi ñëw di jël tension ba ko def ay nangam, malaaka yi ñoom ñu ngay liggéey ci nu ñu roccee roox gi. Yow gisoo leen, waaye kii dee moom gis na ko. Borom bi subhanahu wa taala mu ne su dee ne yéen jàpp ngeen ne kenn du leen dekkal yowmal qiyaam, am ngeen kattan ci loolu, ana lu nu ngeen mënoon a fexe ba dee gii ngeen fegal ko seen bopp?
Waaye amu leen kattan fegal seen bopp dee. Kon koy yéen xamu leen buñ ngeen dee ci luñ leen jëme. Moo tax suñu borom Yàlla subhanahu wa taala ne lii day mooy xaar nit ñi. Ñetti nit ñooy dee, ñetti nit ñooy dee ci kaw suuf. Kenn ki mooy bu dee dafa bokk minal muqarrabin, waa ji nga xam ne la ko Yàlla santoon def na ko, yemu ca, mu góor góorlu ci lu ko Yàlla santul, naafila naafila yu dul jeex, ca julli ya, ca koor ya, ca aj Makka ya, ca zakkaat ba mu génne ba pare muy teg ca sarax yu dul jeex yu ko warul woon, ba Yàlla boole ko minal al muqarrabuun. Su boobaa suñu borom nee na ku mel nii day fa mu dee la koy teeroo rawx. Rawxa boobu mooy yërmaande ak dal ga nga xam ne da koy dalal, malaaka yi di ko tagg di ko félicité. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim malaika, naan ko bul tiit, bul ragal, dalal ko. Mi ngi noonu. Gannaaw ba arrayxaan, xetu àjjana yi daal di ñëw ci moom. Te mbokk doomu aadama ni muy kontaane ci lekk gu neex lay kontaane ci xet gu neex, rawatina xetuk àjjana, Yàlla bu mu ñu umpoo. Mi ngi noonu. Gannaaw ba suñu borom mu ne àjjana it moo koy xaar, ca mooy bis bu àdduna jeexee. Amma bu góorgóorlu woon it ba bokk min ashaabil yamin, bala ko Yàlla santoon def na ko, la ko Yàlla tere woon bàyyi na ko. Ku mel noonu it mu ne jàmm moo koy dajeel, salaamun aleykum la leen malaaka yi di teeroo, dalal leen ca ma yéene àjjana ngeen jëm. Amma bu bokkee ci ñi weddi woon, sank woon, suñu borom nee na wàccuwaayam na nga ca safaras xamim. Gannaaw ba buñ jógee ñi weer ko ca mattum jahim mu taal ko, buñ fa jógee loolu mu dem feneen ak feneen. Suñu borom nag nee na lii day mooy dëgg gu amul benn sikk sàkka, muy xaqul yaqiin. Kon ngalla waay yow julit bi gëm sa borom ca bañ ko bokkaale, fa sabbih bismi rabbikal azim, saxal di sabbal sa turu borom ba màgg bi ca fa gën a tedd. Wax naa leen ko, mooy boo rukkoo ngay bàyyi xel sa xéewalu borom, di wax subhaana rabbil azim, sell ñel na sama borom bu màgg bi. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xam ne nii ëllëg fi bu ñu faatu dañuy bokk minal muqarrabin. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala rafetal suñu mucc, defal ñu àjjana suñu wàccuwaay. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.